Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, di wéyal sunu pas-pas, di leeral lu aju ci màggal, li ci sëriñ bi dëxëñoon ak li waral bis bi. Mbokk yi, si waxtaan yee jàll leeraloon naa leen seex bi màggal gi lim ci aj ci ay tiyaaba ak yool, mooy dafa wax ni ku màggal bis bi jihaad nga, xaj nga, xumra nga, am na yool ba. Waaw, loolu Jasaawu Sakoor dëggal na ko, mooy seen téere bu mag boobu, seen delluwaay bi. Waaw, ma ngi ko wax ci nawet bi. Waaw, ñaari xaaj la, bii nawet la, bii noor. Misaalum alquran la, bambaay kamil. Waaw, géej gi mooy nawet bi, jéeri ji mooy noor bi. Bii nag ci géej ga la ko wax. Kon loolu sikkuwut. Waaye ànd ak loolu lépp nag, kon ñi ngi yemoon si biñ ko yóbboo Ndakaaru ba tëj ko ca kaso ga. Leeraloon nañ leen lam wax foofee ca néeg bañ ko tëjoon, bam wax ne sax jigéen yoo xamante ni ay jigéen urul ay ni la ñëw nañ siyaare ko ba pare, yaayam fekk na ko foofu, moom Jaara bu so daal koy siyaare. Ginnaaw boobu nag lañ ko dugal si gaal gi, jëme ko fa nga xam ni mooy Gabon. Foofu nag dañoo wax ni ci diggante Conakry ak Dakar foofu la julli gi amee. Waaw, ci mbirum julli googu nag laa bëgg a ñëw ñu waxtaane ko, ndax am na ay xew-xew yu bari yu am foofu. Dafa am kenn koo xamante ni si taalibeb sëñ Thierno Diouf Lambaay la, ku ñuy wax Aliou Ndiaye, moom moo ma nettali. Nee na sëriñ Thierno Diouf Lambaay wax na ni jëlee na ci baayam, mu wax ni bis bi sëriñ bi di julli si géej bi, nee na bis bi sëriñ bi julli si géej bi, bis boobu nee na bi nga xamante ni si dem na ba commencé ngir sóobu si ndox mi, nee na Abdou Qadir Jeylaani dikkal na ko ni ko dama la bëgg a sowe ngir dimbali la ba maanaam nga mucc. Mu ni ko ndax Yàllaa la jox ndigal? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko dellul ca Baxdaat. Lii wax na ko. Nee na bi Jeylaan yi demee, nee na ak Tiijaan yi ñëw na, Seex Tiijaan yi dikk na ni ko nag ndax ma dimbali la? Mu ni ko ndax Yàlla moo la ko sant? Mu ni ko déedéet. Mun ko delluwaatal fa fees. Nee na mu dal di nag dogu nag, Yàlla dal di koy xamal ni ko nag ñaar ñooñu boo sàkk woon kenn ci ñoom mu dimbali la, dinaa leen boole labal leen ci biir géej gi. Nee na nag aha, mu dal di dogu nag, daal ni ko yow Yàlla sunu borom day, ñoom ñëpp de bi ñu ñëwee, ndax dégg nga li ma leen wax, ndax seen borom ma leen ko digal? Ñu ni ma déedéet. Man leen ko dellu leen, sa ndigal rek lay xaar. Waaw, lépp loo ma digalu rek duma ko def. Nee na nag foofu nag Yàlla xamal ko ne ko nag sa sang bi ngay aji liggéeyal mooy njool Màkka, moom moo lay sowe. Daal ni ko woo ko ci turam mu ñëw. Nee na mu woo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi lalal ko der bi, dal di koy jiite, sëriñ bi julli. Nee na mu sëlmalaat, yenent dellu, moom mu yéegaat si li nga xam ni mooy gaal gi. Lii day Aliou Ndiaye ci boppam moom moo ma ko nettali. Nee na sëñ Thierno Diouf Lambaye ci boppam moo ko nettali, te sëñ Thierno Diouf Lambaye baayam ci seex yi sëriñ Touba yi la bokk, ku ne xam na ko.
Kon lii jot naa xew ci julli gi, julli géej gi. Waaye mbokk yi, li wér te wóor, julli géej gi moom sëriñ bi moo ko nettali, moo ko nettali ñi nga xamante ni mooy mag ñi ñu bind ko. Waaye julli géej gi siiw na lool ci ñoom. Waaye tey boo leen laajee ni leen fu ko sëñ bi bind, dañ naan la sëñ bi bind ko waaye nettali na ko. Waaw, kon ñoom gëm nañ ku gëm nettali nag. Wax dëgg Yàlla, ah yow naka ngay gëmee nettali ba pare buñ la waxee ni la sëriñ bi wax na nangam, nga wax ni fu mu ko bind, te ngeen gëm nettali? Ah, man nag maa ngi bëgg a jaaxle. Moom kay su ngeen gëmul ab nettali, kon war kon kay bu leen gëm julli géej gi. Ah, bu leen ko gëm. Waaw, ndax julli géej gi sëriñ bi bind ko fenn ci mbind mi ngay gis nii, ci xaaj bi nga xam ne ni nga koy gis di ko teg seen bët, gis loo ko fenn fu mu ko bind. Amut ab dalil. Dalil bi mooy lan? Fu ngeen sukkandiku mooy si ñi ko bind, muy kàngam yi, muy Cheikh Moussa Ka Kalaamullahi, ak ki nga xam ne mooy sëñ Malabine Diop Dagana, ak ki nga xam ne mooy sëñ Mor Kayre ak sëñ Bay Jaxate. Ñii ay kàngam yi waykati sëriñ bi yoo xam ne ak ñeneen yoo xam ne bind nañ ko ci ñooñu, ci ngeen di sukkandiku, te ñooñu sëñ bee leen ko wax. Léegi nag su ngeen demee tey jii ba jasaawu sàkkoor bi wax li nga xamante ni moom lañ sëriñ bi aj ci màggal gi, ni Cheikh Bamba nee na ku màggal bisib tukkeem ba mi ngi mel ni xaj nga, xumra nga, jihaad nga, am nga yool ba ngeen ci am sikki sàkk. Ndax lan? Ci li seex bi wax, seex bee ko wax, kooku kay jërul sonn. Ndax sax nag wax dëgg Yàlla mbir yi dadul dëgg daal. Maanaam nag bu ñu demee nag yooyu yëpp buñ ko seetee lépp ay fen la. Maanaam yoon wi lépp ay tappale la ak i fen la. Waaw, yoon wi dara du ci dëgg. Waaw, léegi bu ñu demee buñ ko tegee si dëgg gi rek, maanaam daal dara dadul dëgg. Yoon wi du dëgg. Yaa ngi dégg, yoon wi ci boppam moo dul dëgg, yoonu murit ci boppam du dëgg. Fi mu tàmbalee ba fi mu yem ak lépp dara du ci dëgg, lépp ay fen la. Loolu moo wóor. Kon amul lu ngeen ci défendre rek naan lii la wax ak lii la waxut. Waaw, loolu moo yoon wi moo dul dëgg, loolu dafa leer. Waaw, murit du diini, xasaayit du alxuraan. Waaw, yooyu yëpp amut, woote bi wérut, Yàlla joxu ko benn ndigal ngir mu tas daara ji di woote nit ñi jéblu ci moom, loolu du dëgg. Waaw, kon nag ginnaaw yi yooyu yëpp mu fexe ba jël nit ñi dugal ci seen bopp yi ay mbir, ah, ba nit ñi topp ko, mu woote ay màggal. Boo xoolee tey màggal gi moom li tax mu woote ko, nee naa kilifa gi ci boppam diini boppam dafi indi, dafa làqoo nag, dafa ñimewuta woote directement rek, ah, ni am naa diini, waaye moo tax mu làqu si ginnaaw yenente bi. Waaye nag daanaka créé na diini boppam, créé na diini boppam. Waaw, créé na diini boppam. Waaw, fexe na ba créé diini boppam. Boo xoolee yoonu murit ni muy doxee rek, xam ne daanaka diini la. Moo tax ku may wax dama naan la ci diini sëñ bi ci ka nekk. Waaw, fexe ba al ay andi Jibril ak moom saa buy wax daan Jibril, Yàlla yebal Jibrilu mu ni ko nangam, mu mel ni andi ay wax yu, ah, wax ay wax yu baree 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 bare. Yoon wi ci boppam da dul dëgg. Waaw, loolu la. Kon julli ci géej gi daa amut. Maanaam buñ ko càmbaree dëgg dëgg dëgg, même tiijaan yi nekk fii xam nañ ni julli ci géej gi du dëgg. Way, waaw, xam nañ du dëgg. Xanaa kay dañ ko ñemewut a weddi rek, waaye julli ci géej gi moom du dëgg. Waaw, sëriñ bi wax na ko nag, moo ko wax nag, gaa yi bind ko, waaye du dëgg. Voilà, te ñoom gëm nañ ko, amul kenn ku ko ñemee weddi fu ko sëñ bi bind. Léegi nag maa ngi laaj ab dalil yéen ñi koy wax, fan la sëriñ bi bind julli ci géej gi? Ginnaaw ba Man dégg nga maam, ginnaaw jasaawu sàkkoor doyu leen ci li sëriñ bi aj ci màggal gi, ni ko ku ko xaj, ku màggal bi su tukkeem ba xaj nga, xumra nga, jihaad nga, am nga yool ba. Yéen ñi laaj fi ko sëñ bi bind, maa ngi leen di laaj sëriñ bi fan la bind julli ci géej gi. Te lii may wax nii sax dafa am ci mbindum sëñ bi, sëñ bi da koo bind, Musaa Ka wax ko. Waaw, Musaa Ka lii mu wax wér na. Waaw, julli ci géej gi gëm ngeen ko, du ngeen ko weddi, ndax Musaa Ka dëggal na ko, sëñ May Xayra dëggal na ko, sëñ Malabine Jóob dëggal na ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ngeen gëm ko ndax sëñ bee ko wax, sikkuwul ni sëñ bee ko wax, donte nag du dëgg, waaye amul kenn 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 koo xamante ni mën naa génne fu ko sëñ bi bind. Amut, amut. Moo tax ay tappale neexuta layal daal, parce que su ngeen fexe ba sakk fee beneen buntu day feeñ. Waaw, looloo tax man lay yoon wi amul dalil bi naan ana fu ko kii bi. Yoon wi moom dégg naa rek bàyyi diw wax na, dégg na ci sëñ bi, noonu la yoon wi doxe. Waaw, da ngay gëm li nga xamante ni moom ngay dégg ak li ñuy wax naan sëñ bee ko wax te bindu ko, boole ko di gëm la mu bind nag. Waaw, ci ay tappale ak i caaxaan yooyu yëpp nga boole ko gëm ko. Waaye nag mënoo ni lu mu bindul rek dama koy weddi, kooku musiba la. Kooku moom boo ko defee rek da ngay génn ci ak murid. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.